Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim. Ya himmata sayqi uhdur lana bi hasal mahdari wal taatufi bi nasratin taati lana bi sabab. Mbokki daara asaabu seex, del siwaat nañ ci daara ji ci jumaa fan bi ci leetaru misri. Leetaru misri nag dafa am leetar bu ci gaar boo xam ne Cheikh Wuldul Xayri moo ko bind ak question bu muy laaj Seydi Mouhamad Misri. Laaj bi comme jublu min maani wastaxfir li seen bikki booba nga xam ne moom la borom kër Bilqis waxoon Bilqis parce que dama jub Saliqa ba mu amee problème ak Yusufa ci niñ ko gisee ci saayir. Léegi nag ba mu leeree ne Yusufa set na ci wecc, ci lañ waxee Saliqa ne ko liñ gis ci aaya saayir bi wastaxfir li seen bikki, ñaanal jéggalu sa bàkkaar bi. Kon nag lii nii dafa nekk loo xam ne fa ko nit ñee xoolee ak fam taxawee dafa soriante ku mel ne que nag Seexul Xayri, comme moom Yàlla boole na ko ci nga xamante ni poy ñi ngi ci njobaxtalu maarifa ci ñi ca toog la wala boog toog na ca. Léegi nag moom moo ko laaj ci jamono, ndaxte moom taalibe la ci Misri, moom moo ko laaj. Kon ñun tey ñu ci laaj boobu pour bëgg koo indi lettre bi nañ ko bindee lañ ci xam ñoo ko ci. Li ñuy ñaan Yàlla nañ ci Yàlla ji yàq jox dégg buñ mën a dikkee nit ñi bañ dégg li nga xam ne moo ñu tax a jóg. Mu ne ko nag Seyd Muhammad Misri, lan mooy maanaam wastaxfiri li seen bi? Yow Saliqa, ñaanal ñu jéggal la li nga def. Te nag boo seetee lam yooja dara amut ilaa hadrat tamsi wal xama, hadrat bi nga xam ne mooy pays effacé ak ngumbo moom rek am, ndaxte fakkaan dafa nekk seen booba. Bu dee hadrat bi pays ba nga xam ne moom tamsu la xamaa la, waxul jëmm ji nga xam ne mooy jëmmi tëm ci ak xamaa, xadra bi nga xam ne mooy tëm ci ak xamaa la wax. Mbaaye ngi dëgg la wax, xadra ba waxuma jëmm ji. Fakkaana dafay nekk isan bu boobaa laa budda munta ñàkk laa sil hadrati pay boobu alati bi nga xam ne hiya moom alhaahuutu mooy haahuut munta ñàkk pay bi nga xam ne moom mooy haahuut anta taarafa mu manifeste na munta bañ gannaaw moom tamsul ak xamaa xam nañ ko. Te moom dong ma fi nekkoon, dara amul lu may moom. War nag gannaaw dafa effacé wu mu ñu gumba gisuñ ko, war naa manifester. Wa illaa su ko defut nag manifestant pour ñu xam ko, tekkun dafay nekk batra de coupé fiyaa ñu waa si ñaa xam ne ba ci ñaa xam ne ñoo ci agsi Bi maanaam boo déggee batra mooy dañ fi njàdd, bi maanaam coupé. Su manifesté wul moom xadram ci axama, te mooy moom mooy xaaxóot, mu nekk ci yu mu wëralam nga nëbbam googu rek, te nëbb goo xam ne mi ngi ne fàng waaye mënuñ koo xàmmee. Su fekkee woon ne yëngatu tuuti nag, duñ ko mën a xàmmee nag. Te moo tax ndax mi ngi nekkoon ci nëbb googu, mu ne nag man nag fi ma nekk ci nëbb gi daal bëgg naa ko ma xam nag. Kon nag war na ci moom an tataarrafa wa illa takun batra fi ayni waasi. Léegi nag gannaaw li moo am fo aw jëbati ñu waral allahu laahu bu joodaa, kon nag xam ak laaxoot war na léegi, ndaxte wujjoot ak beneen wujjoot mooy ñaari wujjoot, beneen wujjoot ba sëmb la, benn wujjoot maanaam xam ak genn kenn amul bàkkaar, waaye bu ne ñaar rek bàkkaar dikk na. Même bu xam ngay jur bàkkaar it, il faut ñu doxal ne laaxoot war naa feeñal. Waa jëbati laaxoot wujjoodaa walaw kaana sanban baaqi wujjoodi xaaxoot ci xam ak xaaxoot laaxoot dikk ci kanamam, même bu fekkente ni bàkkaar lay doon war na mu génn, ndaxte su génnul moom laaxoot duñ xam ki nekkoon ci biir xaaxoot. Kon nag war na yëngatu nag ñu xam nag ki nekk ci denc bi. Wasiyaat xaala salik ñu doon ci loolu, furida lañ dogal fu sooroo xaalan kulli ci lépp min jeeti. Soo ko seetee beneen côté dafa nekk obligatoire ñu feeñal nag laaxu. Ndax lan nekk ci huwaag huwaga rek ne fa yëngu te bañ a génn, kon kenn du ca jot te kenn du ca jëriñu, te bëgg nañ ni ñu jot jëriñu. Kon nag il faut ñu ne ay ci laaxut da ngay génn nag. Wali zalika lee tax nag zaara mujj na moom laaxoot asa moom da gën a rëy san ban bàkkaar min jabaroot ci jabaroot mi dikk kanam. Bàkkaarab laaxoot moo gën a rëy bàkkaar jabaroot àll si nga xam ne moom farata moo dogal nag fa boppam, moom ci boppam moom dañoo farataal ne laaxoot nga génn, jabaroot nag moom moo toog génnal boppam rek. Dégg nga? Kon nag boo ko seetee moom mii de laaxoot boo diggee wujjoodu ko sën bu laa, parce que yàlla de ma wujjoot, yàlla de wujjoot ngay wujjoot ñaari wujjoot bàkkaar la. Kenn benn kenn fi nekkoon rek ci nekkam ka, tey ñu ne gis keneen ñëw na, keneen bu ñëwee bàkkaar dal na ko. Waaye nag soo ko seetee kon boo seetee bàkkaar bi moo gën a màgg jabaroot mu dikk ala farada nafsoo walakinahu, waaye moom nag xafafa woyof naa san boo bàkkaaram moom jabaroot, bàkkaaram bi moo gën a woyof bu laaxut. Ndax lan? Li ma tabatana asuur bam nekkee baatin ba saayiru nekkee saayiru mu nekk baatinu saayiru, kon boo seetee kon moom feeñu, kon nag moo tax moo gën a woyof bàkkaar. Woo mi jeeti uxraa, soo xootee beneen côté kaan dafay nekk jabaru asama gën a màgg san ban ina laaxut ba tey. Soo xoolee ci côté bële laaxul moo gën a bëri bàkkaar, ndax moom moo di ki feeñ xam de wujjoon. Léegi nag kii ba mu dikkee moo gën a woyof bàkkaar ci côté boo ko seetee, ndax moom ba mu dikkee dafa nekk baatin ci biir waaye de nekkul saay. Kon boo seetee ni jabaroo dikkee nekki ci butoon bañ a folot ci kaw mu nekk baatin, nan laa ko nekkee baatin, boo ko seetee bàkkaar moo gën a woyof ci côté bii. Waaye boo seetee beneen côté nag kon nag kaana jabaru asamu zanban mi ne laaxut. Boo seetee côté benn, ndaxte moom dafa dikk ñaari face, laaxut benn face rek la. Boo seetee face bale buttoon na moom jabaru, boo seetee beneen face ba nag moo gën a rëy zanban mi ne laaxut. Loolu tam bi kaw ni kulli zahirin haasal kawni min tajaliyaati Ndax li tax ñu ne boo seetee beneen côté moom jabaroon mu ëpp bàkkaar, ndax nekk ak lépp luñ ne saayir la ci kaw bii tëjali la ci tëjali jiitu jabaroon bi. Kon nag kale moom indiwul ay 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 moom mu dikk ay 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 feeñ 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 feeñ. Yow nag booy yaa mujj ñëw jàppoon nañ ne amoo bàkkaar, waaye yaa gën a yaa ëpp bàkkaar sa grand laa mooy sa grand am bàkkaar, ñu ne ko am nga bàkkaar, yow nga dikk nëbbu ca biiram ba nga nëbboo ci yaa xam nga fi de, waaye nag yow sa grand bàtt nga ba ërëro waxuñ foofu rek nga ne tël nag ne képp koo xam ne moom bëgg naa saayiro maa lay saayiroo, aha yaa gën a rey bàkkaar de yow loo tax. Kon nag xam nga ne lii ki ko wax wax ko ji ki ko wax ah nga defe ne ah te booba kat te at yu njëkkee rek booba jëm booba ministre nga dundee nga xam ne kon yàgg na. Kon nag min tijaliyaat yi bi maa fii min asba li fi nekk ci jëmm yépp, jëmm bu fi jëmm rek moo la sàngoo saay romb rek nga doog ko nekk saay. Kon moom ñaata bàkkaar la am moom jëbaroon ah bëri na. Walakin nag maa saari kaan yooyu yëpp kaan nekk na léegi hima comme jëm ñaar saanun problème xaasoon bu jege bi coon. Waaye ànd ak li yëpp nag laaxoot ak jëbooroot kenn ku ci nekk ñoom ñaar am na mbir moo xam ne spécial yaa ko féetoo. Léegi nag ñu ne la ñu ne waaw toog nañ fa jaar ne tëll xasatu malakoot moom itam ñëw na. Ah ndem nag may wàlli si na ja malakoot moom itam daal di ñëw. Te moom mooy xasatu malakoot te mooy masaru saatil asam jëmu ju màgg la, kii mooy masar moom malak mahadratu malakoot mu dikk mooy lii leen la fi nekkoon. Fajaar xadratu malakoot wa masaru saati ñaar la boole moom itam. Xam nga koo nekk xalifa, xam nga xalifa ba dafa nekk xalifa nekk deux, nekk nag de buttoon, nekk de saayiru sawaay bi am na ñaari tànk. Moom itam ba mu nekkee ba mu bëggee xalifa, xalifa ko amul ñaari tànk moom it doo ko am. Moom nag ba mu dikkee ñaari tànk bi nu mu taxawee moom moo nekk de xadratu malakoot de masaru saat masaru saatul asam, waxuma ismula saatul asam moom nekk de masaram. Boo déggee ñu ne abdu saati rek moom lañ tuddee masaru saati fa baraama abdu saati uqul. Kon nag booba kii nag bi mu dikkee moom xadratu malakoot bi moo boole masaru saati ahsan. Walakin bi dawri ba muy rôle ci suyee ba muy suyee rôlam bi moom xadratu malakoot ba muy suyee tabatana dafa nëbbu albutoon, dafa dikk rek nëbbu ca nëbbu ca biir nëbbu ga, dafa dikk ca baatinu baatin mu nëbbu ca biir baatinam moom ba mu dikkee tabatana albutoon fa jamaa mu daal di boole nag ak isna ni ñaar mooy lan ah waxadahuma mu def leen benn unité. Ba mu dikkee de baatinu baatin léegi nag mujj na ñaar baatin ak baatin baatin mu bon mu def leen ñoom ñaar ñu indi si leen, ndaxte dañuy wax baatin ne baatin baatin muy ñaar te boo demee benn baatin nga fay fekk ci biir. Ah kon nag loolu nag boo déggee xabaat waxaada bennoona moom mii moo dikk nag ah bennale ñaar moom kale ak kii ah mu dikk benn ba waxaada xuma waxaasa lii ah waxaada kon mu gin def maa mu nag mu daal leen teg ci siraatal mustaqim. Kii ba mu dikkee moo leen def ñii benn dank mu gindi leen teg leen moo daal leen gindi. Moo tax wal haadi ila siraatikal mustaqim. Ndaxte ñoom ñëpp dañ nekkoon ci ëttu ngëlëmaani ba mu dikkee nag moom mii de saa yu de baatnu boolante leen nag ñu benn mu teg leen ci siraatal mustaqim. Wala maa kaana ba nekkee taamaamul xaq yi mat ak xàqu bi butoonil butoon bañ demee ci butoonu butoon buñ ca dikkoon xàqu day manqué, waaye biñ dikkee ci butoonu butoon ca biiri biir Ba mu nekkee ci bu toon ci la ma xàqumate wàkkaa nekk na fu naak foofu nag. Ah, kuñ tudd doon xadrat naasoor piyeb naasoor bi nag. Ah, ñetti gaa yi dem nañ am koo xamante ni nag ña ngay toog mooy xadrat naasoor. Su ko defee tusa bitu moom it dafa dikk rek saxal bu jóodaa mu ne maa fay nekk. Ah, ba mu dikkee moom itam mu ne ngeen xamee laay xamee ma itam danaa fi nekk de. Waaw, bu yeboo ngeen boole maa seen xaqaay bañ ma cee boole, waaye muy dinaa fi nekk. Ah, su ko defee tusa bitu wu jóodaa lu xaw xalaqa la amal allahu lahu al xutba. Yàlla na kon ana xutbu mu ne kaay acc dikkal gaa yi ñu wàcc ci yow, ndaxte kii nii xutbu mi moo dikkoon fekkoon la të gaa yi ci woon ñettoon ci kaw xutbu dikk na ci naasob bi. Léegi nag ne man damay am na ngeen amee ah laxaa ko laa ko jabaroon ma la ko may damay nekk naasob. Su ko defee nag mu daa dikk nag Yàlla nag daa de netaal xutbu fa saara mu daa nag safiran de ambassade kii du nekk rasul safir lay doon. Kii nii ah nguur gi nag waxu ne doo ñàkk a bokk ci nguur gi, waaye ambassade rek ngay nekk. Safiran bay na adatil malakooti wa naaso. Ah, gis nga ko de, kon naasoor xadra la, malakoot xadra la, ambassade bay jaar seen diggante ba moom mooy xutbu ba. Xutbu nag mooy insaanu kaamil booba, insaanu kaamil kaay nag nga réglé mbir mi, ndaxte soo dikkut cool dina bëri, ndaxte ñi ci suuf nem duñ dikk, ñi ca kaw ni ñoom itam duñ wàcc, yow ne yaa mën a dikk nag da jot li wante jëlee ci ñeneen bu waa suuf soxlaa nga demal leen, waa kaw soxlaa nga doxaleen. Lii mooy safir. Ah, xam nga kon nag da ngay dégg fii kon waxam ji day dikk moom waxi Sixul Xayri bi dëppoo waxi baay da ko jaaltu ko yaa xayral anaami safira wa kullu samanin qad araka mujira. Nga fii nag kon ki ko nomee safir ah moom mooy kooku def naa la kële moom itam ba mu dikkee bëgg a liggéey si moom jabar bëgg a liggéey si ci suuf dégg nag ah def na ko nag raaytu rasulallahi nasa bi anne safir loo man kaay kaay naan ma si kaay moom safiru nekk te fi moom bëgg naa nekk te fi moom jabaroon, waaye nag safiram bi moo ko cay jaar diggante. Léegi nag kon nag tudduñ safir boobu, waaye safir bi tey ci lay nekk tey. Moom nag xut bi daa nekk safir safiran bay na adra tey malakoti wanaasi. Ah woo moom nag xut bi bari du sirri mooy courrier rañaan sir secret bay na muma. Boo déggee bàyyi na fa inni bari du sirri lil kulli xaas fi man maay bari du sirri bi àq ne maay jox kenn ku ne waa malakoot lañ jot maa buñ bëgg a jot li mooy waa naasoot buñ bëgg a jot buñ bëgg a mooy itam maa nekk bari du sirri ah bay na muma. Booba moom nag moom mii ismu ma fool turu ma fool la mina hidaaya bàyyi ko ci hidaaya jub mooy ñu ne ko mahdi yi. Al mahdi mooy kuñ gindik, kuñ gindik foofu lañ jëlee tur woowu rek. Kon mahdi kay dikkul ndaxte bàyyi ne ura jindi xaal mahdi xaw nan wa mursidan loo kulli waxtu fi hidaaya ma jàlloo. Kon mahdi bii nag moom moo nekk de moom yaakaar naa ma dajeeg moom moo may dimbale kii nga xam ne moom laa yóbbu courrier moo ko yóbbu. Kon kii mooy facteur bi nga xam ne moom lañu jox, moom la xut bu jox moom mahdi bii mooy facteur bi ñu jox nag muy yox jëlee ci laaxoor ah jëlee ci mulku andi ci naaso, jëlee ci naaso yóbbu ci mulku. Moom mii nag lañ def safir bi ñu ko jëlee kon nag waa isma xool mina hidaayati alxaas mooy ginde koo xam ne dafay ginde xaas lil malakoot, malakoot ñii bëgg a gindeeku ci malakoot yépp moom safir bii moo leen di gindi. Moo tax gis nga fii nii mën na nekk ay sufara ay am ay safir ndax moom dafa taxaw ministère étranger, ministère étranger rek dégg nga maam moom mi ngi nekk fii de Ci Sénégal waaye étranger lay liggéey. Ah, kon nag moom dafa taxaw ne ministre étranger mën naa jël nag ay ambassadeur ñu nekkoon ko ci étranger. Kon lii la taxawee moom, lii la taxawee moom. Ah, moom mi nga xam ne mooy Mahdi bi. Ah, kon nag woo moom nag moom noonu al mahdi yi moom lañ tuddee mahdi yi. Ah, bi maanaa kuñ ci ndikk, ndaxte malakoot moo ko teg ci siraatal mustaqim, waxal ko nii ngay liggéeyee. Ministère étranger loo dégg ci moom xamal ne ma ngay bàyyi ko ci direction présidence, moo naan ko biti réew waxal ak ñoom biti réew bu ñu bëgg a wax ne ko waxal ñu président. Kon nag mu nekk moom bul sëgg dama xool dama li bu baax xam naa kan dégg de kii nag moo tax fii Mahdi yi dañu dama bëgg tey lettre Cheikhul Xayr bi dafa am importance ci li ñuy dox li, ndaxte bàyyi bi ne ula ji li xaal Mahdi yi yaakaar na ma dajeeg Mahdi yi te bàyyi dem na te ñu ne kon gisatuñ Mahdi yaa gisul Mahdi kay, waaye Mahdi kay mooy ba nga xamante bañ ko nomee ba nga xamante ni mulku bëgg naa liggéey ak malakoot ca la indi nag safir mooy xutb bi. Xutb boobu nag dégg nga nekk da ko dawal nag ay cours ay kuram ana ay coursoom diggante dégg nga maam mulku ak malakoot bi. Moo tax bàyyi mu ne mulku ak malakoot dañoo tax dala la wax li ñu waxoon tey dañ koy wane, wax yi ñu déggoon yëpp tey boo dikkee tey dañ koy wane, tey bàyyi na yëpp li nekkoon na lii laak laal. Ah, waqad asara ilay a cheikh fi qawlihi, wax na cheikh bàyyi wax na wax ju ñu ne ci kii mu ne waxee na naa li axtaami xat bun xamu kantal mu talsam seet boo demee ci téere kat jub xam nga ma nga ci xam nga fa wuya dalee moom yii boo ko ci intérêt, waaye da ngay xam fa wuya dalee, da ngay xam day wax ne xaaxóot ak laaxóot ak jëbaroot ñu dikk ci nag malakoot. Léegi nag foofu kon benn beneen xaalam la ak xaalam beneen xaalam yaa xam xaalam bi féete suuf. Léegi nag daf ne waqat saara fii daal muslimoon musulman yi tey ñu ngi fii ci ñun ci ëtt bi. Waaye danaa aimatu ilmi kilifa yi borom xam-xam yi tey xam nga kon muslimoon mooy kër islam kër daay na bii. Waaye naa dégg nga nag muy dégg nga muy muslimoon aimatu ilmi waqat saara fii naa en naa dégg nga bu mucc ba ci tey mu ne wa fii naa rijaalun saadiquuna, góor yi nga xam ne ñooy kurtu ci Yàlla ci ñun la nekk mooy fan ci malakut. Léegi nag wa fii na wa en naa li axtaabi xatmu nag axtaab yëpp nag am nañ benn xatmu mooy ministère ambassadeur yëpp seen xatmu bi mooy ministère étranger. Waaye naa li axtaabi xatmu ñoom axtaab yi dañu am benn xatmu mooy ambassadeur dañu am ministère bu leen yore. Gis nga lii kon gis nga ñoom li ñu wax fii moo gën a organisé. Kon nag waaye naa nekk na fi ñun xat mun lil axtaab koo xam ne mooy xatmu axtaab kooka nag xàppu jàppe ko kantal mu talsama, kooku mooy kantul mu talsama, kooka la mooy magasin boo xam ne dañ ko lëmës denc yëpp am fa denc, te boo dikkee doo fa gis dara, te booy uti soo dikku ci moom doo am dara, soo dikku ci moom doo am dara, te boo dikkee doo fekk dara. Kon nag kooku mooy kantul mu talsam. Moo tax ba nga dikkee ci jaahiratu kamal ehaat noor mu talsam, seetal ba nga dikkee ci jaahiratu kamal rek, ba nga dikkee foofu rek sallallahu alayhi wa sallam alayhi biha iyaahu moom mii nga xam ne mooy safir bii nga xam ne mooy ambassadeur tey muy ministère étranger bi yore ambassade yi. Mu ne yore ndax yore étranger. Léegi nag tiraanga jure ji moom la waa jooju yore mooy xut boobu mooy kon kantu mu talsam walim la lu tax waaye sul abdi ay su maliki boo déggee jaam bi am na tiraanga, buuram moo am tiraanga, ku sa sax nga am tiraanga nga am tiraanga. Seetal kon ji nga lépp boo ko demee mi ngi ko roccee misir mi ko misir Cheikhul Xayri mi ngi ko roccee ci dañ mas a ànd ak moom Cheikhul Xayri bi ñu dem ci kër ci kenn ci kër dooñu bàyyi de ko siyaare bañ demee moom mu toog ci kaw ñu bëgg a toog suuf mu ne déedéet yéen yëpp toog leen ci kaw photo yi, ñun ñëpp ñu toog ci kaw photo yi.
Maxtaar wuhin nag nga xam ne junj bi mu ne walillaahi hisul abdi ismaliki. Lu tax duñ am tiraanga bi? Ndax tiraangay jaam ma nga topp tiraangay sang bi. Ah, moo tax sëriñ boo xam ne jomb na laa toogal fa mu toog du sang. Dafa war fa mu toog mu ne toog leen ci kaw. Seexul Xadiim bañ bëgg a toog ci suuf, ndax comme doomi bàyyi la ñun ñu toog, mu ne toog leen ci kaw, ni ma toogee ci kaw, ñun ñëpp ñu toog ci kaw. Moom borom lettre bii de maa àndoon ca délégation man kenn benn wolof, benn saalum saalum. Ah, kon nag woo moom mii almaliku roi la sooran wa bu toonan wa bu ton bu toni. Moom mii nag ñu ne ko xutbul aqtaab, soo ko seetee roi la ci seeti ci biti ak ca biir ak ca biiri biir. Dëgg la, ndax ñoom ñett ñoo nekk ci fii foofa. Kële de buttoon, kële de buttoonu buttoon, kële de sóor. Moom nag mooy roi bi. Ah, lu tax wasaalika lii intisaab yi ndax lam askano nas nisba bi mu am lii intisaab yi boo xoolee kon lam askano ca fële, ndax dafa askano ci moom, dafa am nisba bi mu mën a am mu ànd ak waa buttoon. Soo ko seetee nisba boobu mu am te mooy nisba bi nite ba kat mooy nisba ba. Ah, moom moo tax nisba boobu tax wa saalika li intisaab bi wa xalifatun ci xalifatu xalifaam la xanil maliki alxaqi, buur bi nga xam ne mooy buur, mooy roi xaqiqa, roi xaqiqa ba ci ba tey mooy xalifaam. Ndaxte moom roi boobu ne na, ndaxte roi boobu dëgg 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 moo ne man kat def moom benn xalifa lu mooy sama aras wi. Kon boo ko seetee moom kii ñaari ndomba tànk, soo ko seetee fii malik la ci biiti ak ci biir ak ci biiri biir, ndax nis ba baax ko may muy niti ka. Soo ko seetee xalifa la, ah, wa xalifatoo xanil maliki alxaqi ba tey boo ko seetee mooy xalifa ba, mooy xalifa, ndaxte moom roi booba du dox, du génn si, moom moo koy doxal soxla. Kon boo ko xoolee mooy xalifa buur bi la, boo ko xoolee xalifa la ci biir, maanaam buur la ca biir, buur la ci biti. Xam nga mooy li ma leen di wax toujours ngeen di ko duñ ko seetlu. Li tax fële Arabie Saoudite mooy Hijaaz ay amir ñoo fay nekk. Lu tax Maroc ay malik ñoo fay nekk? Du ci ñoom. Dañuy wane ne roi moo dëkk fii. Wa xilaafatu wa anil maliki alxaqiqi. Ah, wali istiqaaqi ismihi ak ndax xotteeku turam wa almahdi yi, xotteeku moom moo turam ñu ko jëlee ci almahdi, mahdi gindi aji kuñ gindik, turam wa xottee ko foofa tax na mu nekk xalifa. Kon nekk na xalifa xanil maliki alhaqiqi wala istiqaaqi ismihi almahdi. Ah, min ismil malik alhaadi, ndaxte malikul haadi buur bay gindi moom nag turam ñu ko jëlee moom kon nag ci mahdi. Kon nag li tax na kon nag mooy xalifa la ci malikul xaq yi. Malikul xaq ba mooy al malik al haadi. Kii nag mu dikk nag ci biti mu nekk utu ko, ñu ne ko nag almahdi yi aji gindi ci. Dëgg-dëgg lii leer na nay. Kon nag fa xilaafatu woo wuutam nga xani sóori moom xalifa la ci saay li xibaar yi ndax solo dégg nga al sallallahu alayhi xan kii boo ko seetee xalifa la, ndax xadis bu wér moo waxoon ne dana feeñ moom moom ñii moom ambassadeur bi nekk xalifa ñaari poor, nekk buur ca biti, nekk buur ci biti, ndax ñoom taxawee. Kon boo ko seetee fa xilaafatoo xam ne su wóori moom moo def xalifa saayir, moo nekk xalifa saayir lu mooy doxal ci saayir moom mii moo koy doxal. Mooy li ma la wax toujours. Xam nga boo loo gis ñu joxe ko ci biti, xol moo nangu, xol moo nekk mooy xalifa bi, moo naan joxeel ma. Kon nag moom moo ut saayir, saayir moo nekk moom moo saayir moo ne moo bëgg a joxe, mu ne ko nag joxal ma, xol joxal ma, xol ne joxeel ma. Ji nga Dafa jox xol ne ko joxel, xol ne ko nag malik bi yow ma di joxel ma. Lii lañ nekkee nag. Lixbaar yi sallallahu alayhi wa sallam bi annahu sa yaati malikan aadin fil ummati, ma ko wax yonte ma ko ne am na benn malik buy ñëw si bu maandoo maandu ci umma ci sama xel. Waaw, seetal xam-xam bi yow léegi. Kon nag boo di ba ngay toog doon déglu benn fa nga xoole ak fi ko yonte wax te yonte luñ def nii rek tey yonent bi lu waxoon la. Kon moom mii nga xamante ni ñu tuddee ko Mahdi, ñaar ndomba tànk yi ca biir ak ca biti am na ko, ñu ne ko Mahdi ndax moom moo wuutu ci saayir yonent bi moo ñu ko waxoon ne am na buur bu sa yaati malikan aadilan fil ummati ci xel. Wa xilaafatu xilaafa wuutu ko nag fil butoon buñ ne xalifa ca biir, ndaxte moom xol fu mu nekkee du ca biir. Kon nag moom ba mu wuutee ca biti ne joxel ma, ñu tuddee ko kon nag ma mu nekkaat xalifa ca biir le ana maasoor yi ndax ànd naa feeñam nga tasaroo faydu Cheikh alxatmi Tijaan yi feeñ nga bu ca feeñ ca feeñam nga faydu xatmi Tijaan yi ca lay doog a feeñe faydu baax fi woon. Waaye Mahdi boobu nag ba mu dikkee faydatu xatmi Tijaan yi alxusma fii la fi Tijaan bi ko tëdd faydatu Cheikh alxatmi Tijaani alxusma faydoom ca Mahdi booba nga xamante ni mooy xilaaf xalifa bi moom moo ko yore. Moo tax bi mu dikkee ko dafa yore ñaari faas, moom mii taxaw ñu ne ko xalifa Cheikh Tidiane dafa yore ñaari faas, faas bële de ca butoon ñu ne ko fa xalifa, faas bii ñu ne ko Mahdi. Kon ñaari maqaam yi la boole ci moom kenn. Kon nag doo dikk séddale ko ne ah di nga ma xalifa ba diw la, Mahdi ba diw la. Mi ngi nii moom moo nekk de xalifa ci butoon de Mahdi ci biti. Ah waay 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 suñ fi ci fii nii ah waay fii yàlla fi yàgg waay, te kat yàlla fi gaa yi yàgg yàgga dégg nag. Kon nag fii nii tasara faydu Cheikh Alxatmi Atijaani alxusma, ndaxte faydu bi ma ngi daan feeñ par ndànk ndànk, waaye faydatul xosma mi ngi dikkee ci fi nga xam ne mooy xilaafatul osma. Dégg nga, ndaxte xilaafatul osma mooy xalifa bi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ibrahima. Dañ ko fi ci këram la ne comme mën a yokk lettre bi, lettre bi gërëm ci këram lañ ko waxee, ndaxte moom moo di ko wilaayati al osma. Déglu de, lépp lu Cheikh la xëy na bàyyi boo ko Cheikh loolu dafa fekk da lii mooy maarifa wax loo xam ne boo ko waxam ji am na seede ci bàyyi ñu ne waaw bàyyi na wilaayati al osma taaqaxtu inna nii ilayya wa minni ilay ci ba la jëm ci lu bàyyi koo ci kaw, wa minni ci man lay bàyyi koo lu jëm ci suuf, maa yu faat li suuf bi lu ñu bëgg a sotti ci naan ko ci man lay bàyyi koo ca kaw dikk jaar ci man ma jox ko ña ko soxla ci suuf. Kon nag mi ngi nii fële nag ñu ne ko fa malik, fii ñu ne ko fi xalifa. Ah moo tax nag wa antum mulukul ardi, yéen ñi nga xam ne ñoom ambassadeur yi, mu ne yéen yéenay buuri suuf si, ndaxte doy buur buur la. Ambassadeur ministère étranger ni mu amee doole, ndax ambassade dafa am doole ci réew. Ambassade moo nekk réewam yépp, baa doole yaag buur yaag président yépp ambassade moo tax. Kon nag tey ñun dañ nekk jamonoy ambassadeur yi, sees ba du fi jóg, sees bi ni mu toogee ma nga toogee ca seesu bi nga xam ne moom moo toog yore xilaa, yore ma nguur gi ne malik bi yore xilaaf. Léegi nag mu yore ay ambassadeur. Loo tax nag ambassadeur yi kenn du dikk nag yéen ambassadeur yéen may seen ambassadeur. Déet, ministère étranger bi kay mën naa wax ne yow yaay suñu patron, ku la neex noonu ku la neex. Moo tax nga taw rek ba mu yàgg rek ñu daal la yónni lettre nañu bisi daal di jël keneen ne ko demal. Loolu fii mooy ki nga xam ne moo yore liggéey boobu. Lettre bii boo ko déggee baax a baax a baax ci ngay noppaloo nag lu bari ixtilaafaat. Kon nag kii nii wa xalifatoo an boton boton bi kaw nii bari mu ne nag moo nekk kon nag yëgoo de Li anna mahasuuri tasaru faydul Cheikh al Qadim at-Tijaani al Xosma. Kon nag wa xalifatu moo nekkaat xalifa bu toon bu toon, xam nga ci bu toon la nekkee fële xalifa, mu dikkaat ci bu toon bu la nekkaat beneen xalifa bi kaw nii bari na siri moom mooy secret, mooy courrier bëri mooy xam nga ci la jëlee poste bi nga xam ne mooy poste bi nga xam ne mooy poste siru bi bay na xadrati malakooti war naa sooti. Boo ko xoolee ci bitéel bu toon moom mooy poste bi ñuy génne lettre yi. Kon ña moom seetal ndombo tànk yi soo ko xoolee ca palte ya ñu ne ko Malik ne ko xalifa, soo ko xoolee ca biir a biir nag moom foofu nekk nag moo nekk nag li de poste bi nga xam ne moom lañ taaj mu nekk poste bi nga xam ne mooy poste secret bi nekk bay na xadrate yi malakooti war naa sooti. Ah léegi nag moo taxaw foofu ci poste boobu nag, xam nga poste fi lay génnee lettre bàyyi ko ci biti réew, ci moom lay jaar, su dikkee mu tasaare ko ci biir réew mi, lettre bàyyi ko ci biti réew, biir réew mi boo dem ci biti réew ci moom lay jaar. Moom mii kon moo nekkaat de ndomba beneen yor ndomba tànk ci biir, moo tax kii dafa am doole de. Moom nekk na Malik, nekk na xilaafa ci bu toon, nekkaat na xalifatul xilaafa ci bu toon, foofu nag la nekkee nag bëri bi. Ah léegi nag fële ba mu fa nekkee xalifa mooy jàqale mooy mësër faydu tijaan, faydatu mësër ci mooy faydu tijaan, mësër bi muy waxee moom mii la. Mu nekk fële di Mahdi ba tey boo xoolee ñu ne ko Mahdi fii nag mu nekk la bëri bi siri nag bay na hadrata yi malakooti wa naasooti wala am na moom mii nag alxel mu xam-xam al ihaat yi xam-xam boo xam ne dafa war ndar képp lépp bi ma fil xuloo bi li nekk ci xol yëpp, xol yëpp ci xol yëpp, xolu picc sax la ca nekk. Ihaat mi nga xam ne waaw léegi nag boo bëgg a toog fi nag place waa ji nga bëgg a jël tey ci Sénégal ne maa ko toog, damaa bëgg nag lettre bi da génn dans yu ko dossier confidentiel la génn yoo xam ne ci ngay xamee ne man ndekk man maa ngi woon ci heure bu rëy wala aleel mu ihaat. Waaw léegi nag man ngaa jël place ci biir ñu oora di la laaj bañ lay laaj mënoo tontu boobu xel mul ihaat yi dafa manqué. Moo tax bàyyi fu ko neexoon penc yëpp, penc moom toog ñuy laaj laajte lu ñu bëri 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 mas nañ ko defal penc arbi ba moo borom xam-xam yi keer yi, arbi bi moo nekk Jamal Ibn Nasir, Jamal Abdou Nasir. Ñu dem ba borom xam-xam yi keer yëpp kii Jamal tundi benn xam-xam mu ne ko Jamal noppala sa gaay nag léegi. Gis nga de yow nag léegi nag oustaz Gueye nii mënta tontu benn question sax boo xam ne mooy question bu walaabal dikk nag oustaz Gueye dikk nag maa jël place. Nañ xool li ñu xam kii dafa am xel mul ihaat seetal li wax nii li wax ni nag kii dafa am xel mu ihaat yi ba tey Cheikhul Xayr wax ko de. Bàyyi mu ne li ma wax ni man sàkka fii saa fa ara wa asmaho min haysu laa yaral fata wa yasmaho. Li ma wax ni ku ci sikki sàkk maa ngi gis maa ngi dégg foo xam ne yow borom xol bay ak borom xel may xalaat ak borom laa may wax maa ngay gis maa ngay déggee foo xam ne mënoo faa gisee mënoo faa déggee. Man sàkka fii saa fa ara wa asmaho min haysu laa yaral fata wa asmaho. Gis nga lii nag lettre yi na lëkk nii ak xam-xam bi mooy tax nga gën a dëggal bàyyi te doo tarxisati. Nga ko dëggal booy tarxis baaxul, dëgg ba mu yàgg nga ne ah seytaan dikk na yow kay yow yaay bàyyi léegi ah ndax lan da ngaa bëri am nga xaalis am nga mbooloo lu muy des léegi ah yëf du xaalis ak mbooloo yëf yi mu nga ci beneen affaire. Kon nag mi ngi nii de lettre bi nag dafa walaabal may nañ ko képp koo xam ne bëgg ko déglu déglu ko digtal ko koo xamante ni moo la neex ku ko ñemee déglu, waaye tey ku ko nangu déglu sa sëriñ dana tarxes nga tarxes ànd ak moom. Ñu ngi nii de. Kon nag moom mii waloo al ilmu al ihaati bi maa fi qulubi ay al ilmul mutlaq. Boo déggee xam-xam buñ tënkut, boo koy xam-xam buñ tënk boo xam ne amul tënk, mooy xam-xam xam ne xam na saay xam na baatin xam na baat xam nga kii moom ndax ndawal ñetti réew la. Moom boo demee ci fële moom ci bi mu nekk ci bu toon ndaw la moom lañ délégué ñu dikk ci bu toon mu nekk de bëri bi de poste bi mu dikk ci saa yi nag nekk yoo xamante ni mooy xalifa bi nag mooy xilaafa Usmaan bi nga xam ne tey ku bëgg a jot tey ci moom ngay jotee. Kon nag moo am xam-xam boo xam ne amul fu manqué.
Moo tax gis nga maa ngi ñaan lettre yi lu mel ne que ni su fekkoon ci ni ñi invité gars yi ci rajo yi dañoo yoroon lettre bi, damay teg lettre ba déglu ko, ma oo ki ma bëgg a oo nekkoon nag déglu lettre bi ba pare, su ko defee nag ma laaj ko li ma koy laaj ba pare, ne ko yaay xut bu mën a waaw, wala yaay xawsu waaw, yaay xalifa bàyyi waaw, waa léegi nag déglul ma lii noo ko nekkee, noo mën a réglé, ndax yàqu, ndax li yàqu doon ci kanam Sénégal yëpp. Waaw, lii nii xam nga moo tax maa ndax xam nga ñoom ragaluñ journaliste yi, puisque journaliste yi am na loo xam ne da ko laaj ndax am na lu mu soxla ci yow, waaye boo fekkee da ngay indi nag lii tey ku mel naka da nga am xama grand débat xamale nag kan tey di ko jël def grand débat. Xam nga fii ma lii daal laa bëggoon mu def grand débat. Grand débat mooy débat boo xam ne dafay généraliser mboolem débat yi, buñ ko paree mu réglé débat yëpp. Ah, ndax débat bi day réglé débat yëpp. Waaw, woote kat yëpp dañuy def pat. Ah, ndaxte yaa xam kër baay nga nekk, yaa xam kër goo nekk, soo ootee ne yaa toog jotaay bii tey, ñu ne waa kaay réglé ñu lii tey, soo ko mën a réglé ni ko Seexul Xayri nekk leen ni leeral ko. Yow waxuma sax tey nag ko Seexul Xayri daf ko nettali, daf ko bind, moom moo jël xalibaam da ko laaj, xam nga su ko xamoon du ko laaj. Léegi nag ndax léegi tey laaj bi mën nga koo laaj, ndax mën nga koo tontu, wala ndax yaa ko doon, ñetti ko koy laaj. Ah, mi ngi nii. Kon nag lii nag moo ko nekk. Ah, waye nag, ah, mi ngi nii. Woowa waye moom ba mu nekk nag moom nekk moo nekk waxa dégg nga moom nekk moo nekk rek nii. Xam na li ci xol waye woowa moom alasi itamala al amanata allati fil ayati. Kii mooy koo xam ne moo xenu amaana ba nga doon dégg ci aaya ba, ina haran amanata ala samawat wal ard wal jibal fa abayna an yahmilna wa ashfaqna wa hamalaha al insaan. Insaan mii lañ jublu woon, te insaan mii nag mooy kiy jël kàddu gi doon wax wax ji. Kon nag ah waaw, mi ngi nii moom de, moom kii la. Ah, mu ne ah wahiya moom tawakkufu bi hadat naatut allati xam ne lam yatasada li ihtimali. Kii mooy fekteef bi, maanaam moo dikk fegal moom kii nii. Wahiya al tawakkufu moo fekk bi hadat naasot allati lam yatasada li ihtimaliha illa al qutb, maanaam lii nga xam ne moom lañ dikkoon da ko proposé ka fekk nag ka nga xam ne moo dimbale pays naasot ba mënta am problème, moom kii nii moo dikk fegal coono pays naasot, ndax naasot attanu lii. Ki nga xam ne moo attan lii mooy ko nga xam ne mooy xalifa boobu moom. Kooku moo ko def booy attaque bi azat naasot allati lam yatasada li ihtimala, ndaxte bañ ko waxee pays naasot dañ ko ne pays naasot mu di ne man mu ne déet, mu ne Cheikh war kay mu ne déet, waa jooje moo dikk nag jël fegal pays naasot loo xam ne moom pare ndax naasot préparé woon pour yenu te el foo xam ne ko yenu moom mii nag nga xamante ni moo nekk ndawal ñetti réew yi moo dikk xenu nag fi ah lam yatasada li ihtimala ilal qutbu. Ah, qutbu rek xii dégg nga fii na an in safaqat ba nga xamante ni ah dafa yërëm ah minaa coom asamawaatu wal ard, bi maanaam ah bi nga xamante ni ragal na ko safaqat boo ragalee ba nga xamante ni ragal na xenu ko minaa asamawaat asamaan daf ko ragal. Ñu ne su ne la wax ci amaana bi mu ne ah wax dëgg Yàlla mën ma ko rek. Wal jibaala, gis nga de jibaal, ndaxte kii dafa yore ñaari façon buy nisba nga xam ne mooy nisba xaqay xaqi wala nisba mënu ko ci nag, waaye beneen bi yàgg naa nisba bi nga xam ne moom ñaari nisba yëpp boole ci moo tax mu mën ko yenu. Moom nag asamaan lànk na, suuf lànk na, ji la lànk, moom nisba nga xam ne mooy xutbu nga xamante ni tey mooy moom lañ tuddee xalifatu, tuddee ko xutbu, moom moo dikk nag xam ne ne suma jógul ay am, ndax sama waa ji nekkee fii ñu ne ko naaso attanul lii. Ah kon nag kaay man mii maa ko jël. Ah yow kenn waxu la man maa ko jël engagement, ndaxte xam naa li nga santaan xëy na la ma yéen woon la nga xam ne mooy fële ca malakoot ak ca jëbaroot, ah la ma xenoon kon ci laaxoot, ndaxte la ma xenoon ci ndaxte amaana bi dëgg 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 amaana bi moo doon xaaxoot, Xaaxóot ba nag ba mu dikkee, laaxóot mënu ko xenu, jabaroot mënu ko xenu, malakoot mënu ko xenu. Léegi nag ku ko war a xenu, ñu ne mooy naasoon. Ma xam ne naasoon mënut a yenu lii, man maa gaaw, ndaxte maa jël, maay dawal ñetti réew, maa attan ñeen bi. Ma ne ko kaay, waxama la insaan, insaan ne ko kaay, kooku mooy insaanu kaay. Ah, ne ko moo tax gis nga kii ne transformateur bi su dikku doon rek, law laaw daaw muskil kon xayab, ndaxte moom Yàlla joxe na colis bi, il faut yéen am ko wala ngeen dee rek, xenu wala ngeen dee. Mu ne ko mu kon nag dimbali ne waa kaw yëpp, wàcce leen seen liggéey, toog leen bu leen ci sonati. Waa suuf ne toog leen, seen xel na daal, jël naa li nga xamante ni moo doon wàcc yëpp tey, gàddu naa ko, toog leen nopp, lu ngeen bëgg ma rek leen ko. Kon nag wala istafa da nga asfaqan an asfaqan ndax ba ragalee minha asamawaatu wal ardu wal jibaalu wa abayna an yahmilu o dégg nga walakinahu waaye woo moom li maqdarati ndax man ngay man xaala xaasil kulfati bii tegteef alfa yen bu rëy bii ndax lam ko mën a yenu wa kafaalatil kubra te mooy garanti bu mag moom mii moo ñu garanti léegi moom moo am man-manu yenu ko te moo ñu garanti ne dinaa ko enu. Ah léegi nag ah lam yu baali faaliwut bi salika moom faaliwut yooyu yëpp nag. Ah waqala mu daal di wutu, mu daal di wutu alxaq xaqa fi haa ca moom xaqal xilaafati nga xam ne mooy xaqul xilaafati mu daal xaqul xilaafati moo di kën a dimbale xaqu waqa moo daal moo xalafal xaqu fi haa xaqal xilaafati. Xam nga naa ci xaq bi xaq mooy bëgg a feeñ. Moom moo uutu xaq ci fii ci àq ne mooy xaqul xilaafati moom moo dikk nag moo tax dëgg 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 Yàlla firi bi nga xam ne moom lañ firi sayyiduna Muhammad sang ak naa Muhammad gën a kii nii la moom moo dikk nag Faati xaatimi naasiri haadi. Xanaa lu ma doon firi kon gars yi doon ko wax xel ñaar ndax dëgg la am dëgg. Xanaa war ngeen dégg tey mi ngi nii tey. Ah kon nag ah mi ngi nii waladukum wa muridukum a Cheikh Ibnu Xayri ah Muhammad Misri seen doom seen taalibe Cheikh Ibnu Xayri moo leen bind lettre bi da laaj waxin bii. Ah waxuma dara firi lettre Cheikh Ibnu Xayri doy na xam-xam. Léegi nag lettre ba ko Misri tontu xam dañ ko gis ci biir lettre yi nit waaye lettre ba te tontu laaj bi daal mu ngi nii. Kon nag fu ñu ko gis ci biir lettre Misri nañ xam ne kon nag lettre ba kat question baa ngi fii ñu tontoo ko fii. Ah asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.